Hamdi wa sukri liman kulli bisara law ridan duna zuqtin da zarsara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. أعوذ بالله العظيم وجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci jotaayu tafsir bi, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu borom boole ñu jéggal, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko lool te wéral ko. Ba léegi ñu ngi ci suuratu Najmi. Démb ñu mujjee woon a gis ay bi nga xam ne sunu borom day melal ñu ragal Yàlla ñi day rafetal, moo xam ne alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxis. Mu ne ñooñu ñi nga xam ne dañuy wattandiku baakaar yu mag yi ak yëf yu bon yi, mbir yu bon yi ñu doon ci ay misaal, mel ni ki njaaloog, lu mel ni ki naan sàngaraak, yooyu yëpp nga xam ne da koy moytu, yoo xam ne xel da ko bonal, sharia bonal ko. Ilal lamam nga xam ne ñoom daal yi mënta ñàkk rek, nga xam ne nit mucc ci du yomb rek la ñuy def, te buñ ko defee tuub. Yàlla nee na ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla, ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi rafetal. Yàlla waxoon ñu ba tey it ne Yàlla moom ku yaatu njéggal la. Kon nag nit lu mu mën a def, lu mu rëy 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 rëy, moo tax mu naagu ci yërmaande Yàlla ak njéggalam, na tuub jéggalu sunu borom, ndax inna rabbaka waasi'ul maxfirati. Te Yàlla di ñu xamal ba tey it ne ci ay yiñ mujjee woon a gis démb ne moom Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Moom bam ñuy xam boobu sosooguñ, njëkk muy bind aadama la ñu xam moom Yàlla, ak ba mu ko bindee mu des di ñu xam, bañ nekkee ci sunu biiru ndey yi mu des di ñu xam. Walladi axrajakum min butuni ummahatikum wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata. Kon Yàlla moo ñu fa génnee, xam gi ñu xam, xam gi mu ñu xam moo tax mu génnee ñu foofa. Tax mu wax ne huwa alladi a'lamu bikum, huwa a'lamu bikum is anshaakum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Daal di wax nag ne bu kenn naw boppam ba tax mu jàpp ne yegg na foo xam ne rëcc na, déedéet, kenn rëccul. Sidna Abubakar daan wax naan sama benn tànk bii bu duggoon àjjana, benn bi des ci biti, ñu ne am na ko war a dem safara, damay gëm ne man la. Nit war na wuta naagu, taqannut mooy naagu, nit waru koo def. Tax mu ne falaa tuzakku anfusakum. Nettali woon naa fi démb mbirum Balaam Ibnu Baawura ak mbirum Barshish al Abid. Barshish jaamukatu Yàlla la woon, bañ koy dàkkantele al Abid. Alquran di nettali wala takunu Kamasali seytaani is qaala lil insaani ukfur falammaa kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu llaaha rabbal aalamiina. Moom la seytaane waxoon na ko weddil ma xettali la, mu weddi. Seytaane ne ko sama yoon nekku ci, mënuma ci dara. Jaamukatu Yàlla bu mag la woon, waaye njaalo na balaa muy dee, rey na nit, fen na, yëpp ci kabaayir yi la bokk, def na ko. Kon moo tax falaa tuzakku anfusakum, nit bu mu sellal boppam, na nekk ci yoon wi rek te dox, na nekk ci yoon wi rek te dox. Ay yi ñuy gis tey nag mi ngi tàmbalee ci afaraayta alladi tawalla. Afaraayta alladi tawalla, ay yi mi ngi wàcc ci benn yéeféer bu mag bokkoon ci Xuraysh, ñu koy wax Walid ibnul Mughira. Ci moom la ay yi wàcc. Walid ibnul Mughira bi Yàlla di yónni Yonent bi fekk na ko fa. Nag ci ñi mag la bokkoon ci waa Xuraysh, bokkoon ci Banu Maxsum, waaye nag jébbalu wutoon. Moom dafa weddi woon ne moom gëmut li Yonent bi di woote, parce que Yonent bi xale la, bi mu juddoo yàggut, bi mu woote 40 at rek la am, boo fekk moom mu nekk am màggat mag. Ndax bi muy faatu rek moom Walid ibnu Mughira, te Yonent bi mu gàddaayee ay weer rek la faatu, boobu am na 95 at, ne 5 at, 5 at a ko manqué woon 100 at. Walid ibnu Mughira moom ne Yàlla bu doon wàccee Alquran ci mag la koy wàccee comme moom, waaye du ko wàccee ci Muhammad muy xale. Wala mu wàccee ko ci Abu Mas'ud Amr ibnu Umayr as-Saqafi, nga xam ne moo nekkoon sangu waa Saqiifa. Waaw, ñoom ñaar ñooñ nga xam ne ñoo magoon ci Quraysh, ne daal Yàlla fekkoon ne Alquran dëgg la, Yàlla bu koy wàccee kenn ci ñoom ñaar ñooñu la koy wàccee. Man Alquran di nettali ci suuratu Zuxruf: qaalu lawla nuzila hada alquran ala rajulin min alqaryatayni azim. Waaw, lu tax Yàlla wàcceewul Alquran kenn ci ñaari mag ya nga xam ne ñoo nekk ci ñaari dëkk yooya, muy moom Walid ibnu Mughira wala Abu Mas'ud Amru ibnu Umayr as-Saqafi nga xam ne moo nekkoon sangu waa Saqifa. Kon moom gëmutoon. Imaamul Baghawi nee na bis Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekk na ci jàkk ji di jàng njëlbeenu suuratu Gaafiri, muy aamiim tanzilul kitaab min allaahi al-aziizi al-aliim gaafiri zanbi wa gaabiri tawbi sadiidil iqaab si tawli laa ilaaha illaa huwa ilayhi al-masiir. Nee na Walid ibnul Mughira di ko dégg, Yonent bi xam ne dégg na ko, mu baamuwaat ko. Walid bi mu jógee foofu rek dafa daw ci garam place ba mbokk yéeféeram yi toog, ne leen: Muhammad da lee ma dégg mu koy wax, dëgg-dëgg du waxu nit te du waxu jinne. Wallahi laqad sami'tu min Muhammad aanifan kalaaman ma huwa min kalaami al insi wala min kalaami al jinn. Inna lahu la xalaawa wa inna alayhi la tilaawa wa inna alaahu la musmir wa inna asfalahu la muqdiq wa annahu ya'lu wa ma yu'la alayhi. Nee na wallahi dégg naa ci Muhammad léegi wax joo xam ne wax jooju nekkul waxu nit, nekkul waxu jinne. Te wax ji de am na neex-neex de, wax ji neex na lool, wax ji neex na lool, te wax ji rafet na lool. Xam nga ñoom ay arab lañ woon, te arab daa am méthode bu ñuy waxee. Moom arab Yàlla day na may fasaaxatu. Moo tax Alxuraan bokk ci kéemaanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi bu indi wutoon am kéemaan yi mu def yëpp, bu ci Alxuraan bokkutoon day des. Ndax arab dañoo lottaloon ñëpp ci fasaaxa. Kon dañoo mënoon a wax lool, faaw nga indil leen lu leen jommal, lu leen semmal. Tax seen ak fasaaxa ñu gis ne lii kat du waxu nit. Kon xam ne lii du waxu nit, ndax jàpp na ne ñoom ñoo dàq wax ñëpp. Daa wax ne lii de, wax ji ma dégg, zaahir bi am na lum làmbool, baatin bi am na lum làmbool. Zaahir bi bëri na njëriñ lool, inna alaahu la musmir, waaye nag wa inna asfalahu la muqdiq. Baatin bi tamit, suuf gi tamit am na ay mbir. Te wax jii ma dégg wax ju kawe la, waaye góomu ne am na lu koy féete kaw.
Wax ji mooy féete kaw lépp, waaye góomu ne am na, ab yéeféer mooy wax lii, waaye góomu ne am na lu koy féete kaw. Daal dafay romb nitam ña dem këram. Ñu ne xee xee, yëf ya dugg na ko nag, yëf ya dugg na ko, te moom kat ci kilifa yi la bokk. Bu yëf yi duggee du baax de, ndax bu nangoo rek faaw ñu nekk ci ginnaawam dañuy nangu. Abu Jahlin ne bu leen tiit, naa ko gérer. Daal di jug topp ko. Moom baay bu ndaw la woon, baay tax la woon ci Abu Jahlin, ndax Abu Jahlin Amru Ibnu Hisham la tudd. Hisham doomu Mughira la, Walid mi tamit doomu Mughira la. Kon mook bàyyi Abu Jahlin ñoo bokk benn baay. Abu Jahlin fekk ko mu toog ci këram. Abu Jahlin ñëw rek toog mel na ku jaaxle. Mu ne ko yow sama doom, daa mel ni dangaa jaaxle, lu la jaaxal? Mu ne ko du may def ba du ma jaaxal. Waa Quraysh yëpp nee nañ yëfu Muhammad yi dugg na la, jàpp na la, yëfu Muhammad yi dugg na la, comme ni ko gaa yi di waxee rek. Boo sooboo yoonu Yàlla, waaw, ñu ni naan na ci kaasu gaaya, wala gaa yi jox nañ ko seen lekk ya, xeet yooyu nañ koy waxee daal. Ñu ni ñëpp nee nañ da nga dem, Muhammad waxam ji mu dégg, waxam ji nga dégg dugg na la ba da nga dem. Waaw, te gaa yi nag nee nañ ñoom ñu ngi lay dajaleel seeni alal ngir dimbalee la ko, ngir nga koy dundee ndax mag nga. Waaye ñoom gëm nañ ne, dañoo njort ne dem gi ngay dem mooy Abubakar ak Muhammad, maanaam lekk ga fa ñoom moo la yóbbu, mooy alal nga fay wuti rek. Rek mu mer. Gis nga fi mu ko jaaree rek mu mer. Ko man kan moo ma ëpp alal ci Makka? Dafa amoon alal te dafa tabe woon lool nag. Dañuy wax ne moom Makka buñ daan at bu jot dañ daan sàng kaaba gi. Maanaam kaaba gi malaan yi ñu koy sàngee dañ koy sàng at bu jot, dañ koy sàng dindi ko changé. Moom bu sàngaan at mi, bu déwén jotee waa Màkka ñooy booloo ñoom dajale daal di sàng. Waaye moom bu atam ñëwee moom kese kese moo koy def. Loolu day tegtale ak tabeem. Waaw, ku mën a may la. Mu noonu kan moo ma ëpp alal ci Màkka? Daal di jugaat rek mer dem ca mbooloo ma. Ndax dama leen di laaj ndax Muhammad fenkat la? Ñu ne ko déedéet, Muhammad masta wax lu dul dëgg. Mu ne ndax gisaanekat la? Waaw, xamee wuñ ko ko. Lu ne mu laaj leen, ñu ne ko déedéet. Ñu ne ko kon nag yow wax ñu Muhammad lu mu doon. Mu ne Muhammad njabarkat la. Moom Walid mu wax loolu. Mu ne Muhammad njabarkat la. La moo tax ma ne njabarkat la mooy nit ñu bari ci nit ñi tàqale na rek seeni mbokk. Mooy comme la am tey rek, tey ku soobu yoon Yàlla ñu ci ëpp yaa ak say mbokk da ngeen di tàqale ko. Ñii ñu génnee leen seeni kër, ñii bu ñu leen mënta génnee it ñoo ak seen diggante ak seeni mbokk du neexati. Muhammad ci jamonoom loolu moo amoon. Lan moo tax ma ne njabarkat la? Mooy tàqale nit ak baayam. Ñu bari ak seeni doom tàqalikoo nañ ndax dañoo tuub seen baay yi bàyyi leen. Kon njabarkat la. Moom la Alxuraan di nettali ci suuratul Mudassir ne innahu fakkara wa qaddara. Toog na xalaat ba mu yàgg. Fa quttila kayfa qaddara, summa quttila kayfa qaddara, summa nazara, summa abasa wa basara, summa adbara wastakbara, fa qaala in hada ila sixrun yuthar. Mooy lii njabar la buy jeexital. Muhammad li mu yore njabar la. In hada ila xawlul bashar. Moom moo waxoon ne la ma dégg du waxu nit, waaye moo waxaat ne in hada ila xawlul bashar. Waaye lii waxu nit la, Muhammad a ko wax, day njabar rek. Waaye ñoom dañoo soxoroon. C'est parce que Abu Jahlin bi ñuy waajal xare Badar, am na benn waay bu ñuy wax Axnas Ibnu Shurayq, ab naafiq la woon moom it. Moom la Yàlla di wax ci Alxuraan: mina naasi man yu'jibuka xawluhu fil xayaati dunya, waaye nag wa huwa aladul xisaam. Am na ci Yonent bi la ko daan wax, ndax daan ñëw ci Yonent bi di wax ba Yonent bi njort ne kii kat moom la àndal, ku ko gëm la. Yàlla nag am na ñoo xam ne dañuy wax seen wax di la yéem, ngay yéemu ci seeni wax, jàpp ne dañ laa gëm. Wa huwa aladul xisaam, maanaam ci ñi la gën a bañ lañ bokk. Axnas Ibnu Shurayq moomu ci wax jooju ci moom la wàcc. Axnas Ibnu Shurayq laaj na Abu Jahl ne ko loo xam ci Muhammad, ndax li muy woote dëgg la, ndax day fen? Ne ko Muhammad fenut, ñun ñoo ko tuddee woon al amin, li muy woote dëgg la. Waaye nag mënuñ fee nekk ñun ñëpp ñu waa Quraysh, moom mu bokk ci Banu Hashim. Banu Hashim ñoo yor lu ñuy tudde ar-rifaada, mooy bu aj gi jotee, waa Quraysh yëpp dañuy dajale seen alal cotiser. Léegi Banu Hashim dañ koy teg ci seen loxo, ñu yor wàllu organisation nganuk aj gi. Mooy yeneen arab yi jógee ci yeneen dëkk yi ñëw, bu ñëwee li ñu leen di berndee ñoom ñoo koy togg.
Waa Quraysh mënuñoo yor lu ñuy tuddee as siqaaya, mooy nandal gi. Jaaltum siqaayatal haaji, mooy nandal ajkat yi, mooy bu ñu ñëwee ñoom ñooy saytu wàllu naan gi, ñu nit ñi di naan. Waa Quraysh mënuñoo yor lu ñuy tuddee masuura, mooy ñoom ñooy conseil bi. Am ku am looy diisool wa Banu Haasim laa wax, mënuñoo yor li wax yëpp, waa Banu Haasim ñoo ko yore, te fa la Yonent bi bokk. Ñoom Bani Maxsum nag yoruñ dara. Mu ne kon nag nubuwa gi mënta ñëw, ñoom ñu koy jël. Waaye xam nañu li mu woote dëgg la, li la Abu Jahl waxoon. Kon ñoom lii moo leen jàppoon, ñoom waa Banu Maxsum. Walid ibnul Mughira mii nag mooy way juru jàmbaar jooju di Xaalid ibnul Walid. Xam ne wax nañ ne démb ne moo yàq xërëm yooyu di Laata ak Usa. Dégg nga, xam ne Walid moomu, Walid mii moo ko jur, baayam yéeféer la. Moo tax kon yëf yi du ci ay baay ak yooyu, waaw, yëf yi daal ci nit ki la. Waaw, ci nit ki la. Nit ki yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli. Waaw, guddi dana génnee ci bëccëg, bëccëg génnee ci guddi. Yuxrijul xayya minal mayyit wa yuxrijul mayyita minal xayyi. Waaw, Xaalid jàmbaar la, mooy sayfullah, mooy jaasu Yàlla ji. Dégg nga, nañ koy dàkkantelee sayfullahi, Xaalid ibnu Walid. Solo nañ ne Walid ibnul Mughira dafa toogoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dégg Yonent bi di waare. Waare gi daal di jeexital ci xolam ngir lam dégg. Tuuti kon sax mu jébbalu ba mu déggee loolu. Waaye am benn yéeféer bu mel ni moom bu fa toogoon, daal di koy yedd, di koy yedd ne ko: ndax dangay bàyyi sa diinay bàyyi? Ndax dangaa jàpp ne sa bàyyee ñoom ci cànkute lañ nekkoon? Ndax dangaa njort ne sa bàyyee ña nga safara? Kon yow loolu nga jàpp? Di ko yedd. Walid ne ko: ah, inni xashiitu azaballah, man de damaa ragal mbugalam Yàlla. Waa ji ne ko: maa ngi lay garantil ne soo jëlee ci sa alal nangam nga jox ma ko, man dinaa la garantil mbugal moom ngay ragal, bu ñu la naree mbugal, man ñu mbugal ma. Waa ji moom neex na di, moom mooy kan? Te yow nga sax ci sa kéeféer gii, saxal ci kéeféer gii, boo ko defee rek di nga war say baay, di nga war say maam. Walid ci lañ sartalante loon ñoom ñaar, mu am lu mu ko ca jox ba mu yàgg matul, la ca des mu téye ko. Fa ataau baada alladi damina lahu suma baxila wa manau albaaxi. Jox na ko lenn ci lañ sartalante loon, ba mu yàgg nay dikkal ko, mu téye la des. Te bu defee nag ci histoire boobu nga xam ne moo doxoon ci diggante Walid ak kooku ne ko woon bul bàyyi sa diinay baay ak say diinay maam, te mooy jaamu xërëm. Ëllëg fekkee mbugal nga ci ragal, bu ñu la naree mbugal, man jox ma alal, après man mbugal ma danaa ko jël. Ñoom la Yàlla di waxal ci aaya yi. Yàlla mu ne: afaraayta, ndax gis nga yow Yonent bi, alladi, ka nga xam ne tawallaa, dafa du mooyu, dafa du mooyu. Yow Muhammad, xamal ñu, xibaar ñu mbiru kàccoor boobu nga xam ne def ko tu baakaar la, ka nga xam ne dafa dummóoyu wëlis ngëm Yàlla, dummóoyu wëlis topp njub. Wa aata, mu joxe, xalilan, lu néew, aqdaa, mu téye la ca des. Jox na àndandooram ba nga xam ne moo ne ko woon jox ma, boo ma joxee ëllëg sa mbugal mën naa la ko gàddul. Tam yeddoon ko, jox na ko lu néew ci alal jañ sartalantoon, mu nay ca la ca des. Mujaahid nee na aay bii mi ngi wàcc ci Xaalid Ibnu Walid ibnul Mughira. Yàlla di wax ak moom, moom Walid ibnul Mughira moom, ne Yonent bi na ko laaj: indahu, ndax dafa nekk fa moom Walid ibnul Mughira, ilmul xaybi, xamuk fàddu, fa huwa moom yaraa, mu gis. Ndax moom Walid ibnul Mughira dafa xam mbir yu fàddu yi ba tax mu xam ne àndandooram bii bu ko joxee alal ji, àndandooram bii bu ko joxee alal ji mu ko laaj, bu ëllëgee buñ ko naree mbugal, àndandooram bi dana ko jëlal mbugal ma. Ndax dafa xam xaybu ba tax mu xam loolu. Xam nga loolu mënta ne. Am lam yunabba, wala boog dañ koo xamalut, bi maa fi suhufi Muusa, la nekk ca téere Muusa ba. Muhammad, laaj ko ndax dañ koo xamalut la nekk ca Tawreet dañu wàcce woon ca Muusa. Bu xamoon la nekk ca Tawreet, dana xam ne loolu mënta lan? Mënta nekk. Nit mënta nekk. La nekk ca Tawreet, bu fekkoon ne xamal nañ ko ko, dana xam ne loolu mënta nekk. Dégg nga, wa Ibrahima, ak Ibrahim, alladi, ka nga xam ne aw fa wafa, matal na lam diggoon ak boromam. Xanaa xamaluñ ko la nekk ca téere Ibrahim ba, maa fi suhufi Ibrahim.
Inna hada la fi suufi ula, suufi Ibrahima wa Muusa. Gis nga, neen Alquran la ca nekk mooy la nekkoon. Alquran leer la rek. La ci nekk mooy la nekkoon ci téere yu njëkk ya, téere Ibrahima ba ak téere Muusa. Hada la fi suufi ula, suufi Ibrahima wa Muusa. Xanaa xamuluñ ko la nekkoon ca téere Ibrahima ba, Ibrahima ma nga xam ne matal na lépp lu ko boromam digaloon ci topp ko ak ci jotale risaala bi ko Yàlla yónni ci anam gu mat nag. Xasan mu ni amut lenn lu Yàlla digal Ibrahima lu dul Ibrahima matal na ko. Ma amara Allahu, dégg nga, bi shay'in illa wafa bihi. Ma amarahu Llahu bi shay'in illa wafa bihi. Amul lenn lu ko Yàlla mas a digal Ibrahima lu dul matal na ko. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne: "Iza btala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna", ci sourate Baqara. Ba Yàlla nattoo Ibrahima ci ay baat, Ibrahima matal baat ya. Ñu ne baat yooyu mooy lan? Muy digal yi ak tere yi. Lépp lu ko Yàlla mas a digal def na ko, lu mu ko mas a tere bàyyi na ko. Moo tax Yàlla def ko muy imam. Yàlla def xamal Walid ne ko: "Alaa taziru", na xam ne du baakaaru, du baakaaru, waaziratun, bakkan bay aji def baakaar, wisra uxra, baakaaru beneen bakkan. Bakkan bi def baakaar, baakaar ba mu def rek lañ koy topp, waaye duñ ko yen mukk baakaaru beneen bakkan. Kon moom musrik boobu dañ ko wax naan ko jox ma xaalis, bu ëllëgee lu ñu la war a mbugal ñu mbugal ma ko, moom am na lu ko doy. Moom baakaar yam def te muy shirk ba mu def, moom loolu lañ koy toppee. Waaye moom Walid ibnul Mughira lam def kenn du ko toppee waa ji. Allaa taziru, naka du baakaaru mukk, waaziratun, bakkan bay aji baakaaru, wisra uxra, baakaaru beneen bakkan. Wisra uxra, baakaaru beneen bakkan. Ku nekk rek li nga jëf, yow yaa ko yenu. Ay laa taxmalu nafsun zanba xayriha, bakkan du yenu mukk baakaaru keneen. Ba tey it duñ jàppee kenn ci baakaar boo xam ne keneen a ko def. Kon aaya bi day weddi waaye ja nga xam ne moom yaakaaroon na ne mën naa yenu mbugal mu ñu war a mbugal keneen, te mooy ko doon wax ak Walid musrik boobu la aaya bi di weddi ne ko loolu mënta nekk. Xam nga yéeféer yi mas nañ kaa wax: wa qaala alladina kafaru lilladina amanu ittabiu sabilana wa naxmil xataayaakum. Kaay leen aw suñu yoon. Bu ko defee baakaar bu leen ci fekk ñun ñu gàddu ko, loolu amul. Defal nangam, loolu ci fekk man maay responsabilité bi, maay yor baakaar bi, amul baakaar rek, ku nekk yaa ko yorul sa bopp. Waaw, waxoon naa ko démb nag. Ku nekk nag jëf ju baax nit dana ca am tiyaaba te du yàq ca tiyaabay borom dara. Jëf ju bon it keneen mën na caa am baakaar te du yàq ci baakaaru borom dara, waaye du baakaar ba lay jël moom. Baakaar ba lay jël. Jëf ju baax bu fekkee yow da nga caa am responsabilité, am nit boo ko tegtalee jëf ju baax ba tax mu def ko, saa yu ko defee suñu borom bu ko cee bindal tiyaaba, yow it da lay cee bindalal tiyaaba. Waaye ku joxoñ nit lu bon ba muy def lu bon, baakaar bu mu ca am moom baakaaram la. Waaye yow mi ko joxoñ gi nga ko joxoñ yow it di nga ci am sa baakaaru bopp yow it ci tegtal gi nga ko tegtal lu bon. Bu ko defee kon noonu lay demee. Waaye nekkul ne yow mi ma tegtal lu bon, su ma defee lu bon yow yaay jël baakaar bi. Déedéet, lu demee noonu. Loolu lay wax: laa taziru waaziratun wisra uxraa. Yàlla mu ne wa an laysa lil insaan, naka déet di ñeel doomu aadama, dégg nga, ilaa ma saa, ndere lam jëf. Nit lim def rek lañ koy fay. Bu baaxee moom lañ koy fay, bu bonee moom lañ koy fay. Waaye nit du def lu baax, ñu jël lu baax la fay ko keneen parce que kooku moo ko digaloon. Déedéet, kooku dana am fayu digle lu baax. Waaye nit du def lu bon, ñu jël lu bon la jox ko keneen parce que kooku moo ko digaloon. Déedéet, moom lañ koy fay, waaye ka digaloon dana am payug digle lu bon. Dégg ngeen baax? Dégg nga? Moo tax mu ni wa an laysa lil insaani, naka déet di ñeel doomu aadama, ilaa ma saa, ndere lam jëf. Doomu aadama daal jëfam rek lañ koy fay. Ibnu Kathir mu ni ni nga xamee ne nit du yanu baakaaru keneen, ni ki noonu it nit du yanu payug keneen. Ok, payug keneen. Moo tax Cheikh Moussa wax naan ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla. Su ma leen ko xamalee ba noppi, ngeen jaamu ji, ma jaamu ji, bu ëllëgee Yàlla fay leen, fay ma. Comme mën naa yaakaar fayug taalibe yi, mbaa taalibe yi yaakaar ak fayam, waaye loolu naxe lay doon boobaa. Loolu demee noonu.
Moussa dafa dégg Alxuraan, xam ne du demee noonu. An laysa lil insaani illaa maa saa, ku nekk li nga jëf rek la la Yàlla defal. Waaw, kon sëriñ da lay tegtal yoonu Yàlla, nga jaamu ji Yàlla. Bu ëllëgee bu ko Yàlla fayee, fay la. Yàlla dana ko fay yoolu tegtal gi nag, waaye jëf ja nga fay jëf moom, yow la ko Yàlla di fay. Moo tax Cheikh Moussa wax naa bu ëllëgee Yàlla fay leen, Yàlla fay leen fay ma. Gis nga ko, tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Gis nga ñu baax ñu njëkk ña, ñooñu lañ fàggu woon ñoom la concerné, ñoom la ko Yàlla di fay. Ñun nag liñ fàggu, ñun liñ jëf, loolu lañu Yàlla di fay. Kon kenn warta yaakaar jëfi kenn. Kon ku naan sëñ diw def na nangam, defar na lépp, sëñ diw nangamaale nañu, sëñ diw nangamaale nañu, loolu wax caaxaan la, wax ju yàqu la. Nit ku nekk jaamu Yàlla ak boppam la ko Yàlla di fay. Dégg nga? Wa anna sa'yahu, naka jëfam, sawfa yuraa, xel si na koo gis, xel si na koo wan, danañ ko ko wan. Sawfa yuraa, xel si na koo wan, danañ ko wan jëfam. Nit bu ëllëgee Yàlla balaa kaa fay sa dara, Yàlla balaa fay sa jëf dara koy wan. Loolu maanaam loolu am na lu mu ci jublu. Tey ci misaal, man mi nga xam damay jàngale, tey su ma corrigé sa feuille ba pare, balaa ma lay may, fekk yaa ngi toog, balaa ma lay may benn note, ma wan la yow de daanaka sa lépp li nga def lépp baax na. Yow li nga def lépp baax na, fii lii laa fi lii, li nga tontu fii baax na, li nga tontu fii lu ne may la baax na. Yow immédiatement rek, balaa dara may ko ma la note, waaye da ngay lan? Waaye da ngay kontaan, da ngay kontaan, da ngay bëgg. Waaw, mbégte moom la ci Yàlla bëgg. Nga bëgg ba pare nag, ma doog laa may note nag, may naa la 20, dafay nga gën a bëgg nag. Kon bu ëllëgee Yàlla ne dana gaaral jëfi jaam ñi, ku nekk sa jëf ñu gaaral la ko sa kanam. Waaye fekk damaa la yow fii tontu woo ko, fii li nga fi tontu baaxut, fii laajuma la fi lii. Waaw, da ngay lan? Da ngay xam ne yow li nga def baaxut, nga tiit. Pare na ma may naa la zéro, nga gën a perte. Comprendre nga? Bu defee kon yëf yi noonu lay demee. Moo tax anna sa'yahu, naka jëfam, sawfa yuraa, xel si na koo wan. Yàlla dana gaaral jëf yi yomal xiyaam, mu ni nit ki gis jëfam yi ci miisaanam. Xaasin mu ni aaya bi day bégal jullit ñi. Wa fil ayati bushaaratun lil mumin, ne Yàlla dana wan jullit bi ay jëfam yu baax ngir mu bég, waaye day jàqloo yéeféer ci ay jëfam yu bon. Yàlla dana ko ko gaaral ci kanamam, mu gis jëfam yu bon, mu gën a tiit, te dem fekk demagul ci mbugal, waaye mu gis ne moom jëf yu bon yépp moo ko def. Su ma yujzaahu, topp fay ko, aljazaau, fay, al awfaa, ba gën a mat. Bu ñu la gaaralee jëf ba pare nag, fay gi doog a ñëw nag, mooy ma wax sànq rek, wala li nga def ba pare doog laa jox point yi. Yujzaahu jazaa'ul awfaa, ay summa yujzaa bi amalihi al jazaa atam al akmal, ñu fay ko jëfam ja, jëf fay ga gën a mat. Bu ko defee aaya bii day tëkku yéeféer yi, tëkku la ci yéeféer yi, tey dig, tey dëxal ci jullit ñi. Am tëkku la ci yéeféer yi, tey dëxal ci jullit ñi. Képp kuy jullit, Yàlla dig na la lii, ne ëllëgee dana defal lii, sa jëf yu baax dana la ko gaaral, doog la ko fay. Waaye képp koo xam ne yéeféer la, Yàlla tëkku na la ci lii, tëkku na ko. Ak ku yéeféer Yàlla tëkku na ko ci aaya bi, dégg nga? Yàlla mu ni, wa anna ilaa rabbika, naka jëm la sa borom, al muntaha, daytaluwaay bi. Yàlla daal mooy jëmuwaay ba. Anna ilaa rabbika al muntaha, Yàlla mooy jëmuwaay bi. Wallahu ahad, allahu samad, Yàlla mooy jubluwaay bi. Yàlla mu kawe mi mooy delluwaay bi, mooy tàppuwaay bi, mooy mujjuwaay bi. Ñépp ci Yàlla la ñuy delluwaat. Waaw, dellu nag zaahir am na, dellu ci baatin am na. Maanaam dellu bi ngay dund am na, dellu boo faatoo am na. Wa anna ilaa rabbikal muntaha, mënta ñàkk. Moo tax aarif di wax naan dellul balaa ñu lay dellu, mutu xabla an tamutu. Bu defee dellu moom mënta ñàkk, faw dellu bu mujj gi dana am. Boobaa fa yuaqabu wa yusiib, Yàlla dana mbugal, Yàlla dana fay. Mbugal nag ku def lu bon lañ koy def, fay ku def lu baax lañ koy def. Waaye mënta ñàkk. Waaye dellu mënta ñàkk. Ilaa rabbikal muntaha, Yàlla mooy delluwaay bi. Dellu nag, nga Olof daw nag ca ba ngay daw, ca ba ngay ami tànk. Kon dellu balaa ñu lay delloo, noonu la ko rapport yi di waxee, dellu ca balaa ñu lay delloo. Bu Yàlla paree ci loolu, Yàlla sóobu nag di leeral jeexitalu kàttanam. Yàlla ku am kàttan la, waaye kàttanam jeexital gi ciy juddoo mooy mbir yi ciy juddoo, jëf yi nga xam ne ci kàttanu Yàlla la juddoo, jëf yi nga xam ne ci kàttanu Yàlla la juddoo. Mu ne wa annahu, naka moom Yàlla, huwa moom, adhaka, moo reeloo, wa abkaa, te moo jooyloo. Reeg jooy yëpp ci kàttanu Yàlla la amee.
Yàlla mooy ki nga xam ne moo bind mbégte, bind njàqare, bind mbégte, bind tiitaange, di reeloo ci àdduna. Képp ku ree, ku am mbégte ba ree, Yàllaa la defal la tax nga ree, moo la reeloo. Wa abkaa man abkaa, képp ku fi am lu ko naqari ba jooy ci loolu, Yàllaa ko ko teg, moo ko jooyloo. Yàlla mooy reetaanloo, mooy jooyloo. Mujaahid nee na: addaxaka ahlal jannati wa abkaa ahlan naari. Yàlla moo reeloo waa ajjana, waa ajjana mbégte mañ am ba tax ñuy ree, Yàlla la. Waa safara it naqar ak njàqare gañ am ba tax ñuy jooy, Yàlla la. Ba tey bokk na ci ay jeexitalu kattanam, annahu, naka moom Yàlla, huwa moom, amaata, moo rey, wa ahyaa, te mooy dundal. Rey ak dundal moom Yàlla rek moo am kattanam. Parce que Moussa da wax naan: yokku ma wërsëg, yokku ma fan. Waaw, man Yàlla rek lay xam ne, waaye yokku ma wërsëg, yokku ma fan, ndax loolu ci kattanu Yàlla la aju. Yàlla moo am kattan boobu. Yàlla moo bind dee, moo bind dund. Moom Yàlla mu kawe mi képp moo am kàttan ci rey ak dundal, amul kenn ku ko am. Gis nga ko, ngir dëgëral loolu moo tax mu baamu isnaad ji. Su ko neexoon mu ne annahu amaata wa ahyaa, waaye annahu huwa, annahu huwa, moom Yàlla da annahu ba pare tegaat ci huwa, gën koo dëgëral. Huwa moom Yàlla, annahu naka moom Yàlla, huwa moom Yàlla. Gis nga ko, waaw, loolu wax ji gën naa dëgër. Amaata wa ahyaa mooy rey te mooy dundal. Dégg nga, bu defee loolu dëgëral boobu li mu ci jublu rek mooy leeral ne mbir yi moom Yàllaa ko jagoo, jëf Yàlla la, jëf Yàlla la, mooy dundal ak rey, loolu Yàlla, jëf Yàlla la. Wa annahu, naka moom Yàlla, xalaqa, bind na, azawjayni, ñaari xeet, te mooy azakar, mooy góor, wal unsa, ak jigéen. Loolu ci kàttanu Yàlla la, bind góor ak jigéen. Loolu moom ci mbindeefu Yàlla yi rek, mooy li Yàlla defaral boppam rek ngay fekk ñu naan lii góor la, lii jigéen la, lii di am doom, lii di am doom. Moom nga xam ne ñaari xeet mooy ñaari peer. Yàlla amal na ñaari xeet muy góor ak jigéen ci doomu aadama yi ak ci mboolem xayawaan yi. Xaasim mu ni suñ borom lim ci jublu mooy moom Yàlla mooy ki am kàttan ci amal ñaari contraire ci benn place. Te mooy lan? Ad-dahku wal bukaaw, jooy ak ree. Waaw, kii mën na di jooy léegi, kii di ree. Kii mën na di jooy, kii di ree. Fu amee kuy jooy rek am na kuy ree. Yow tey nga jooy, suba nga ree, te ñaar yëpp mi ngi ci yow. Mën naa def nga nekk koo xam ne da ngay ree rek doo jooy, koo xam ne da ngay jooy rek doo ree. Waaye ñaari contraire mu dajale ko ci yow, muy jooy ak ree. Dégg nga? Wal ihya wal imaata, ak dundal ak dee. Fu amee ku dund rek am na ku dee. Loolu Yàlla moo ko amal. Ñee ngi dund, ñee ngi dee. Fu amee ku judd rek am na ku faatu. Wa zakar wal unsa, foo gis jigéen rek gis fa góor. Bu defee lii mbir la moo xam ne borom xel yi lu ñuy rëy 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 xel, seen xam-xam pour amal loolu yeggu fa, mënuñ ko. Créer ay contraire yoo xam ne daa fi mel nii ki Yàlla créé, lu mel ni jooy ak ree, lu mel ni góor ak jigéen, gis nga ko, lu mel ni tàng ak sedd, lu mel ni guddeeg bëccëg. Loolu gaa yi borom xam-xam yi seen xam-xam lu muy yaatu yaatu, borom xel yi seen xam-xam yeggul foofu. Moo tax mu ni haza shay'un laa yasilu ilayhi fahmul uqalaa wala ya'lamunahu. Seen compréhension mooy seen xam-xam yeggagul foofu, loolu xamaguñ ko ñoom borom xel yi. Lii ci kàttanu Yàlla rek la mën a amee. Te lii Yàlla moo ko def, nekkul ne nature bi moo ko def, nekkul ne dafa am nii rek, dafa am nii rek par hasard. Déedéet, Yàlla moo ko def, Yàlla moo defee noonu di ngir wane kàttanam. Te ba tey it lii aay bi su borom mi ngi ci yee ci matu kàttanam moom Yàlla, ne benn toq toq mani yu rek ci la Yàlla bindee cëru doomu aadama yépp. Maanaam nit ki ay cër yu bari ñoo ko composé. Bopp a ngi ci, bopp lamboo na ay bët ak nopp ak gémmiñ, ay loxo ak tànk ak yépp nekk ci, ay biir ak yépp nekk ci. Te lépp ci benn toq toq mani bu la soxe ko. Lépp rek ci benn toq toq mani bu la soxe ko. Waxuñ ne lii lañ defaree loxo, lii lañ defaree tànk, lii lañ defaree bopp. Lépp rek ci benn toq toq mani la Yàlla bindee loolu lépp. Ba tey Nit ñi seen biir wuute, ñii njool, ñii gàtt, ñii rafet, ñii ñaaw, ñii xees, ñii ñuul, ñii am karaw, ñii amuñ ko. Bu defee yooyu yëpp lépp ci benn toq-toq mën yu lañ soqe ko ba pare wuutee noonu. Loolu mi ngi tegtale, gis nga ko, kàttanu sunu borom ak kéemaanam. Dégg nga, dégg nga, toq-toq man yu boobu ci la Yàlla bind cër yu wuute yi. Gis nga ko, bind ci bindire yu wuute yi, bindire yu wuute yi. Waaw, muul yu wuute, am ñoo xam dañoo gàtt lool, am ñoo xam dañoo njool lool, am ñu rafet lool, am ñu digg doomu, am ñu ñaaw lool. Ba defee loolu lépp, te lépp ci benn toq-toq man yu boobu la. Ci benn toq-toq man yu boobu ci la Yàlla bindee góor ak jigéen. Waaw, léeg-léeg sax góor ak jigéen bokk benn biir, buñ génnee ñu ne ay seex, kii di góor, kii di jigéen. Dégg nga, bu defee lii ci kéemaanu jëfi sunu borom yi la ak matu kàttanam. Moo tax Yàlla mu ne min nutfatin, Yàlla mu ni moo bind nit, annahu xalaqa zawjayni zakara wal unsa, moo bind ñaari xeet ci góor ak jigéen. Waaye nag mu ngi leen bind min nutfatin, tukkee ci toq-toq man yu, iza tumna, dem jañu na. Toq-toq man yu bu génnee ci góor jañu, mooy na muy génnee génn gu am doole. Dégg nga, tukkee ci ndiggal góor, ñu sotti ko ci roxamu jigéen, mooy dem ci biiru jigéen, fekk fa ay booy daat, bu ko defee ëmb daal di fay sosoo. Ci la li mu wax nii ci la sosoo, mooy góor ak jigéen. Wa anna alayhi, naka war na ko moom Yàlla, an nasata, sos, al uxra, geneen, bind geneen. Li mu bëgg a wax mooy Yàlla waral na ci boppam delloowaat bindug nit ñi. Bëgg na ñi nga xam ne dañoo weddi ne nit ki bu dee rek jeex na, Yàlla ne déedéet, man waral naa ci sama bopp ne ni ma leen sosee ci min nutfatin, ah, dégg nga, noonu laa leen di delloo siwaatee lil xisaabi wal jazaa, ngir ngeen ñëw ñu réglé waat jëf ji, ñi ku nekk lañ la war a fay ñu fay la ko. Mooy wa ihyaa'uhum ba'da mawtihim, waaye daa leen dekkalaat ginnaaw bu ñu faatoo. Xam nga Yàlla dara waru ko, Yàlla moom si coobareem lay defee. Yàlla muridun lay def si coobareem, waaye dara waru ko. Waaye ba nga xamee ne nasha gi mooy dekk gi, dekk, nasha mooy dekk, dégg nga, dekk gi yéeféer yi dañ koy weddi. Ci la Yàlla mel ni kuy mubaalaxa, mooy kuy exagérer, mooy kuy xaw a wax wax ju xaw a ëpp, ndax Yàlla nangam da koo war, dafa mel ni dafa ëpp. Waaye comme que moo ko wax boppam, loolu moom moom la, moo ko wax boppam. Mu wax mu ni, dégg nga, alayhi, war na ko, wa anna alayhi, war na ko moom Yàlla. Mel ni yow nit ki lu ko war rek par la force daf koy def, rawatina Yàlla nag. Waaye nag nga xam ne Yàlla moom dara waru ko, war na ko. Yàlla mel ni Yàlla dafa waral ci boppam ne faaw dana dekkalaat nit ñi. Lim ci bëgg mooy ñi koy weddi ñu gëm ko. Daa ñoo xam dañoo gëm ne ñoom yéeféer yi dañoo gëmoon ne ñoom ku dee rek jeex na. Wa annahu, naka moom Yàlla ba tey, daañu wax kàttanam ba tey, huwa moom aghnaa, mooy kii koomalal. Ku am alal, alal Yàlla la ko jox. Wa aqnaa, moo la gërëm loo lam la jox. Ku am ba doylu tamit ba gërëm li nga am, fekk na Yàlla moo ko dogal ci yow. Dégg nga? Wa annahu, naka moom Yàlla, huwa moom aghnaa, mooy koomalal, wa aqnaa, te mooy gërëm loo, mooy gërëm loo ca lam la koomalal. Ay mooy koomalal ku ko soob, ñàkkloo ku ko soob. Ibnu Abbas mu ni aghnaa wa aqnaa, aghnaa wa aqnaa mooy aata fa ardaa. Moom mooy koomalal, dégg nga, te moo lay gërëmloo tamit. Lay gërëmloo mooy li nga am, daal di lay, nga daal di koy bëgg, mu neex la, doy la, Yàlla moo koy dogal. Mooy aghnal insaana summa riddaahu bima ataahu, mooy koomalal doomu aadama, daal di koy gërëmloo lam ko jox. Wa annahu, naka moom Yàlla, huwa moom rabbu Shi'ra, mooy borom biddiw boobu tudd Shi'ra. Waaw, biddiw la, mooy borom biddiw bu leer boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee Shi'ra, nga xam ne dañ ko daan jaamu. Abu Saoud nee na Yàlla mooy borom kooku ngeen di jaamu, te mooy biddiw boobu ngeen di jaamu, muy Shi'ra. Shi'ra Xusaata ñañ waxoon ne ñoo moomoon xërëm nga tudd nan Manaata, ñoo daan jaamu tamit, dégg nga, biddiw boobu tudd Shi'ra. Xam ne ki tegoon sunna boobu mooy ki ko sosoon. Ki ko sosoon benn waay la bu bokk ci seen ñu tedd ña, Ca ñu baax ña ca ñoom. Ñu koy wax Abu Kabshata. Abu Kabshata, Abu Kabsha. Bu defee nag li tax mooy biddiw boobu dafa wuuteeg biddiw yi, ndax dañu wax ne biddiw yëpp bu ñuy dagg asamaan si dañ koy daggee nii, mooy ard, mooy ci yaatuwaay bi. Moom nag buy dagg asamaan moom biddiw da koy daggee ci tuul bi, mooy ci guddaay bi, ci guddaay bi. Biddiw yëpp ñi dañuy doxee asamaan si mooy ci yaatuwaay bi, moom nag da koy doxee ci guddaay bi. Kon wuute gi mu te moom dong moo ko def ci biddiw yi. Wuute gi mu wuuteeg biddiw yi nag moo tax waa ji jàpp ne kon kooku daal moom warees na kaa mën a jaamu, mooy Yàlla. Mbokkam yi nag fekk ko ci ñoom ñu koy jaamu, muy Abu Kabsha moom. Kooku mooy Sha'ra. Yàlla di leen xam ne moom Yàlla mu am kattan moom mooy borom biddiw Sha'ra boobu ñuy jaamu. Wa annahu naka moom Yàlla ahlaka alak moo alak aadan aad al ula bu njëkk ga. Aad mooy nitu ñan ña ku Yàlla yónni woon ci ñoom. Wa ilaa aadin axaahum Huud. Wa ilaa aadin axaahum Huud. Yonent Yàlla Huud la Yàlla yónni woon ci ñoom. Yàlla nee na man Yàlla maa leen alak, maa alak xawmu aad al qudamaa, mooy ñu njëkk ña, ñoo yàgg, ñoo yàgg lool, moo tax al ula, ñu njëkk ña, ñoo yàgg lool seen diggante ak yonent bi. Nga xam ne Yàlla yónni woon ci ñoom yonent bi Yàlla bu tudd Huud alayhi salaam. Ñoom nga xam ne bokkoon nañ ci ñu ëppoon doole ci nit ñi, ëpp ci kàttan, waaye nag gënoon cee bon, gënoon cee weddi Yàlla, gënoon cee beew. Yàlla alag leen ak ngelaw loo xam ne ngelaw lu bari riir la te sedd guy, ngelaw lu sedd lool te bari riir, bari riir lool. Ngelaw loolu moo ñëw, noonu la leen Yàlla alakee. Dañoo amoon kàttan. Soo demee ci suuratul Fajri, day wax naan ñooñu waa Samud la. Wa Samud alladina jaabu saxra bil waadi wa Firawna zil awtaad. Waa Samud la. Moom la Yàlla wax ci suuratul Fajri. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aad iram zaatil imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilaad. Ñu mel ni ñoom ci kàttan, Yàlla nee na mosu leen a bind. Irama zaatil imaad, Iram lañ dëkkoon. Aad, Iram lañ dëkkoon. Iram bi nga xam ne zaatil imaad, borom kàttan lañ woon. Allati lam yuxlaq misluha fil bilaad. Yàlla mu ne ñu mel ni ñoom Yàlla mosu leen a bind. Musta am mel ni ñoom mosu ñoo am. Ñoom la Yàlla nee na ñooñu nag maa leen alak. Dégg nga? Bi riixin sarsarin aatiya, loolu lañ leen alakee. Mooy ngelaw loo xam ne dafa sedd guy yi, ba pare nag aatiya, waaye nag bëri riir lool lañ leen alakee. Wa qawma Nuux wa Samuuda. Lu sopp aadan uulaa, ñun ñoo alak, dégg nga, Aad mu ñu yàgg ñu njëkk ña. Dégg nga, ndax ñoom ñooy, lu tax mu ne al uulaa, ñoom ñooy xeet wi Yàlla njëkk alak ginnaaw xawmu Nuux alayhi salaam. Ginnaaw bu tuufaan mi jàllee, yonent Yàlla Nuux Yàlla njëkk alagal aw xeetam ci tuufaan ma. Mooy ndox moo xam ne day ball ci suuf, di jógee ci kaw dëkk, àdduna bi fees dell ak ndox. Nga xam ne ku duggutoon ca gaalu Nuux nga rek muccoo. Ñëpp def ña duggutoon ñëpp a dee. Léegi nag ginnaaw gi nag àdduna sosuwaat nag. Ginnaaw loolu nag ñi Yàlla njëkk alagaat mooy waa fan? Mooy waa Aad. Moo tax ñu tuddee al qudaama. Fahimtum? Dégg nga? Wa Samuuda, ak Samuuda, maa leen alag, fa maa abqaa, desaluma ci ñoom. Ñoom Yàlla neen moo leen alag, waaw, desaluma. Waaw, ñoom ñëpp laa faagaagal. Yàlla alag na leen, desul kenn ci ñoom. Samud mooy nitu ñan? Ñooy nitu Saalix. Ñoo reyoon giléem ga. Ñoo reyoon giléem ga. Naaxatallaahi, moom la ñu reyoon. Giléemu Yàlla ga. Wa qawma Nuux, ak nitu Nuux, min qablu, njëkk ñi ñëpp nag. Nuux moo leen jiitu woon nag. Dégg nga? Nuux moo leen jiitu woon. Xawma Nuux it maa leen alagoon njëkk Aad ak Samud. Ñoo leen alagoon. Ne innahum, naka ñoom nitu Nuux yooyu, kaanoo, nekkoon nañ, hum ñoom, azlamu, di dàq tooñ, wa atqaa, tey gën a beew. Ñoo dàqoon a tooñ ñëpp nag, te ñoo gën a beew ñëpp nag. Ñaari kuréel yi njëkk a wax mooy nitu Aad yi ak waa Samud. Ah, Waa Aad ak waa Samud, nee na ñitu Nooxan yee leen dàqoon a tooñ fopp, ñoo leen gënoon a bon. Ñitu Nooxan yi ñoo leen dàqoon a tooñ fopp, ñoo leen gënoon a bon. Ndax ñoom ñoo gënoon a tar ak féttéerlu ak mbewte ca ña leen jiitu woon. Soo demee ci Albaxr, borom dafay wax ne ñoom nekkoon nañ ci dayob bañ ak weddi ak lor yenent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam. Dañ ko daan dóor ba du mën a yëngatu. Yenent Yàlla Nuux, woote gi mu daan woote masta def benn jeexital ci ñoom. Xataada nee na woo na leen 1000 at yu manqué 50. Saa yu ab maas jeexee rek beneen maas ñëwaat. Saa yu at ab ma 100 at bu nekk maas la. Maas bu jeex rek geneen maas ñëwaat. Génération bu ñëw, beneen génération ñëw. Muy woote rek. Te ñu néew ñoo ko gëm. 100 at yu manqué 50 woote na ko. Nee na da nga daan gis waaju jël doomam jàpp ci loxoom, ànd ak moom dox ba ci Noox, na ko: "Moytul ma kii, moytul ma kii kat, bu mu yàgg mukk, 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 mukk ba nga gëm li muy woote. Nii la ma ko sama baay defee woon, ni ma la ko defee nii, ba may toog nii, nii la ma ko sama baay defee woon." Moo tax mu ne bu mag ñi daan dee, xale yi ñoom it di sosu ci kéeféer. Ndax fekkoon na seen baay jëmbat ko ci ñoom. Nii la wootee 100 at ak 50 yu manqué 50, 1000 at yu manqué 50, alfa sanatin illa xamsiina, 1000 at yu manqué 50, te gëmuñ ko. Ñi ko gëm nañ leen di compter ci baaraam. Kon moo tax mu ne ñii ñoo gënoon a bon ñëpp. Xam ne fa yamutul kabiru alal kufri wa yansau saxiru ala buxdi Nuux. Bu mag mi di dee ci kéeféer rek, xale bi moom ma ngay màgg ci bañ yonent Yàlla Nuux, ndax baayam ak ko bañ la woon. Waaye Yàlla nee na maa leen alak. Wal mutafikatu, ak dëkk yañ suul, dëkk ya nga xam ne dañ leen a suul, mooy dëkk yonent Yàlla kan? Luut. Waaw, am na Jibril daa yëkkati ba daa dëpp, ñu koy nettali. Ndax wal mutafikatu ak dëkk yañ suul, nga xam ne ahwa këpp na, xam ne këpp nañ ci suuf. Yooyu tamit man Yàlla maa ko def. Mooy dëkki nitu Lóot ya. Yàlla nee maa ko këpp, daa di koy rotal ci suuf. Ginnaaw bu ma ko jàllarbee, fa saara aaliyaha saafilaha, la féete woon kaw mujj féete suuf. Waaw, ñu ne Jibril rafaa ila samaai summa ahwa biha. Jibril la ko yëkkati ba mu asamaan, mu daal di koy dëpp. Waaw, dëpp na ko. Fa xazaaha, mu daal di koy muuree, maa xazaa, lam ko muuree. Mu ko dëppee ba pare nag, dëpp ko yem ci de. Waaye nag muuree na ko lam ko muuree ci ay xeetu mbugal. Daa jëlaat yeneen mbugal teg ko ci kawam ngir muuree ko suuf si. Dégg nga? Bu ko defee loolu mel ni bi hijaaratin min sijjiil. Ay xeer yoo xam ne, dégg nga, ñu ngi koy toggee ci ban. Ko toggee ci ban. Waaw, ñu ngi ko toggee ci ban. Di ko sànni, di leen ko jooraat ci seen kaw. Dégg nga? Bu ko defee lii day tiitale, mbugal la muy tiitale, ak wane ne mbugal daal Yàlla xeet yi jiitu woon yépp mbugal na leen mbugal yu méttee métti. Kon waa Màkk nañ bàyyi xel bu baax. Waa Màkk nañ bàyyi xel bu baax. Te loolu bokk na ci li koy gën a leeral mooy ay yi di ñëw ci kanam. Dégg nga? Bu defee mutafika mooy loo xam ne dañ ko suul. Mooy dëkk yi nitu yonent Yàlla Luut ya. Tuddee nañ ko mutafika ngir jàllar bi nga xam ne dañoo jàllar bi ñu fa dëkkoon. Ba ko Jibril yëkkatee ba dëpp ko, la féete woon kaw féete suuf. Daal di taw, Yàlla daal di taw ci seen kaw xijaarat, xijaara min sijjiil manduud, xijaara min sijjiil manduud. Waaw, mooy ay xeer yoo xam ne dañ koo togg ci ban. Da am nañu wax ne sax xeer yi bu ci nekk dañ caa bind ku ko moom. Waaw, bu ñëwee ca kooka la jëm. Te it fa qazaaha ma qaza, loolu si jublu. Yàlla nag di wax ak yéeféer bi ne fa bi ay alaa'i rabbika, fa bi ay lan ci sa xéewalu borom yi, tatamaaraa ngay sikki sàkka. Waaw, sa xéewalu borom yi lan nga ciy sikki sàkka? Fa bi ay ni'amillaahi addaala ala waxdaaniyati wa qudrati tusakkik ayyuhal insaan wa takzib. Yow nit ki nga xam ne da ngaa weddi Yàlla, lan ci sa xéewalu borom yi nga xam ne day tegtale ne Yàlla kenn la, day tegtale kàttanug Yàlla, lan nga ciy sikk sàkka? Te xéewal yooyu bari na. Xéewal yi Yàlla def, nga xam ne xéewal gu ci nekk rek day tegtale kàttanug Yàlla, day tegtale Yàlla nekk gi mu nekk kenn.
Doy na ci rek yow sa dund gi, yow mi, yow sa jëmmi bopp gi rek. Fi anfusikum afalaa tubsiruuna. Loo ciy sikk sàkka ba tax ngay weddi Yàlla? Dégg nga? Mu ne haza kii nazirun xëppekat la mina nuzuri ca xëppekat ya al ula yu njëkk ya. Kii ko kan lay waxal? Kan la wax ne xëppekat la? Muhammad. Waaw, mu ne xam leen ne haza kii di Muhammad nazirun ak xëppekat la mina nuzuri ca waaraatekat ya al ula yu njëkk ya. Muhammad ab waaraatekat la rek ni ki mboolem yenent yi nekkee waaraatekat. Te nag wax naa leen waaraatekat yu njëkk ya la wàcc ci ñoom seen nit ña bañ leen bañalee la wàcc ci ñoom ci mbugal. Ndax wax naa la nitu Aad, wax naa la nitu Samuud, wax naa la nitu Nuux, wax naa la nitu Luut. Lépp la wàcc ci ñoom wax naa la ko. Te kii kenn la ci ñoom. Kon bu ngeen bañee, bàyyi leen ci xel. Mu Yàlla ni muy wax ak ñoom. Wax na la ñee seen nit ñi la ma leen def bañ bañee. Te kii kenn la ci ñoom. Kon bu ngeen ko bañalee kay dama defal ñee rek laa def ak yéen. Te it war a mu ne hada kii nadirun ab xappaatakat la mina nuzuri ci xappaat ulaa yu njëkk ya. Dégg nga? Azifati jege na nag. Al azifatu aji jege ji. Jege na de. Assaa tarabatil xiyaama ay dannat assaa waxtarabatil xiyaama mooy yowmal xiyaama jege na de, taxawaay ba jege na. Dégg nga? Qurtubi mu ni yowmal xiyaam fii sunu borom tuddee na ko azifa ngir jege gi mu jege ak jege taxawaayam. Mu yowmal xiyaam jege gi mu jege. Laysa laha déet di ko ñeel moom yowmal xiyaam min dunillahi walis Yàlla, yaa ngi dégg, kaasifatun aji jañ. Amul kenn ku ko mën a teree ñëw ku dul Yàlla. Waaw, kenn ku mën a dox sa digg ak moom ku dul Yàlla amul. Waaw, ku koy delloo ni mu jegee moom yowmal xiyaam mu jege moom, ku koy delloo ba du yegg si ku dul Yàlla amul. Dégg nga? Bu Yàlla muuree mbindeef it ay tiitaangeem ak i tartaram, amul kenn ku mën a tee ba saa du taxaw ku dul Yàlla. Yàlla nag di wax ak ñoom ne leen: afa min haza al xadiisi, ndax ci jile waxtaan, taajabuuna, da ngeen ci yéemu. Waaw, ndax alquran ji da ngeen ci yéemu rek, jàpp ne ay waxu kalaw kasaw kasaw la. Yàlla da leen di yedd, laaj la boo xam ne laaju yedd la. Ndax da ngeen a yéemu ci alquran, jàppee ko ay yéemu ci yéemu goo xam ne maanaam suxree ngeen ci jublu ak istixsa, mooy reetaan ak yëjj ak ñaawal yenent bi. Wa tadxakuuna, ngeen di ree, wala tabkuuna, te du ngeen jooy. Nga xam ne bu ngeen koy dégg da ngeen a waroon di jooy ndax jàjj yim leen di jàjj ak lim leen di nettali ci ay mbugal yoo xam ne dal na ci xeet yi leen jiitu woon. Te yéen bu ngeen dox def lu mbugal yooyu mi ngi leen di xaar, ak li mu leen di nettali ëllëg nit ki bu faatoo lay xew. Yooyu yëpp bu ngeen koy jàng yéen ak ni ngeen bonee, da ngeen a waroon a jooy bay jooy deret, waaye du ngeen ree. Da ngeen a waroon a jooy bay jooy deret, ma rongañ de, deret ngeen waroon a jooy, waaye waru leen woon a reetaan. Waaye nag yeneen koo jàppee ne ay ci caaxaan la, di ci ñaawal yenent bi. Ah, daal yenent bi daal moo yéeme rek, li la fi jéem a indi nii, wax ji nga xam ne ay njabar la, di ko reetaan, di ko ñaawal. Waaw, moo tax mu ni min haada al xadiisi, ndax ci wax ji, tukkee ci wax ji, taajabuuna, ngeen di yéemu, wa tadxakuuna, ngeen di ree, wala tabkuuna, te du ngeen jooy, wa antum yéen saamiduuna, ngeen di fo rek. Waaw, ngeen sàggan rek di fo, di fo rek. Yàlla nag di leen digal mu ni fasjudu, sujootal leen lillaahi, ñeel Yàlla, wa'budu, te ngeen jaamu ko. Sujootal leen Yàlla, nangul leen Yàlla te jaamu ko. Sujootal leen Yàlla mi leen bind, te ngeen kennal ko cig jaamu. Bu leen jaamu Laata, bu leen jaamu Usaa, bu leen jaamu Manaata, bu leen jaamu Siara. Moom Yàlla mooy alwaaxidul ahad alfardu samad. Yàlla mooy kenn kii kenn. Yàlla mooy kenn kii kenn, te mooy kenn ki nga xam ne moom la ñëpp jublu, ci moom la ñëpp jëm. Yóbbu dem fa nag balaa ñu la fay yóbbu. Mooy ki nga xam ne laa yaliqu sujuudu wal ibadatu illa lahu jalla wa ala. Gis nga, nangu ak jaamu Yàlla képp lañ ko war a defal. Yàlla lañu war a nangul, Yàlla lañu war a jaamu, Yàlla lañu war a sujootal, Yàlla lañu war a jaamu. Sujuud mooy nangul Yàlla rek. Yàlla lañu war a nangul, Yàlla lañu war a jaamu. Bu ko defee, di ak yeete la, tanbiih, ak xërëm yi nga xam ne Al asnaamu allati abadaha al musrikuuna kathiratun taqrubu min 360 sanaman. Nee na xërëm yi nga xam ne yéeféer yi daan nañ ko jaamu bari na lool, jege woon na 360 xërëm. Seen xërëm yi yeggoon na ci loolu. Wa mu'zamuha nag xawla al kaaba, li ëppoon ci xërëm ya kaaba ga lañ ko wërale woon. Yëpp yent bi mi ngi ko daanee keroog bi muy def fatxu Makka. Moo tax waxat xattamaha sallallahu alayhi wa sallam inda fathihi li Makka, keroog bi Makka ci la mokkal, ci la toj yëpp. Wa azharu hadihi al asnaam nag, yi gënoon a siiw ci xërëm yi nag mooy Laata ak Uzza ak Manaata, ñoo ci gënoon a siiw. Waaye waqad arsala sallallahu alayhi wa sallam aamal fathi Xaalid ibn Walid li yaxtuma al Uzza fa xatamaha wa huwa yaqul. Bisu fatxu Makka la Yàlla yebal Xaalid, la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Xaalid ibn Walid ngir mu dem daal di leen toj, muy Laata ak Uzza. Dégg nga, keroog ba mu koy toj, ba muy toj Uzza, muy naan ko: yaa Izza kufraanaka la subhaanaka. Subhaanaka mooy maa ngi lay sellal, waaye dana ko yaa Uzza, Uzza, yaa Uzza kufraanaka, weddi naa la, laa subhaanaka, waaye sellalu ma la. Inni raaytu llaaha qad ahaanaka, gis naa ne Yàlla ku la doyadal la. Dégg nga, wantahat bi fathi Makka ibadatul asnaami awthaani wal asnaami. Nee na keroog fatxu Makka la jaamu xërëm daal di jeex. Wa daqala naasu fi diini islaami afwaajan afwaajan. Nit ñi commencé nag di dugg ci diine Yàlla ji mbooloo par mbooloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yàlla may dégg.
Hamdi wa shukri liman kulli bisara law ridan duna zuqtin dazar sara.